Koo xam ne moom fekk na lépp ci Parcelles di Père Ndiouga Dia, mën a wax lu bari ci mbër yi Parcelles yi. Ginnaaw bi la nuyoo, ñu ngi lay jaale li ñu bokk.
Waaw, ñu delluwaat sant Yàlla rek, julli ci Seydina Muhammad sangu sang si, di siyaar àdduna bépp, rawatina Sénégal ak diaspora bi ak axlu làmb, di siyaar xalifa yi nu am Tiwaawoon, Touba, di siyaar sunu président bi Yàlla jox yan bi, ñuy ñaan yan bi tiim ko tabax tegu ci boppam. Di siyaare aussi sunu ministre sport Makhtar Ba ak bépp axlu làmb ak Parcelles Assainies 1 ba 26 ak képp kuy dund làmb tey nooyee làmb te bëgg làmb, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar ci weeru tedd wi. Di ñaan weer wi ñu nekk nii Yàlla na weeru ngëneel ci ñun, di weeru mucc ci ñun, di weeru xéwal ci ñun. Di ñaan Yàlla bu mu suñ mujjeelu koor. May bal wàq ñëpp, di baal ñëpp àq nag. Baal naa man ñëpp àq, ku ma amee làq rek man Ndiouga baal naa la. Di balu ñëpp àq nag. Te ñaan it Yàlla bu ma kenn topp ci àq. Waaw Xaadim.
Ki fi dund tey, loo ñu mën a wax ci moom, xam nga ko?
Xanaa muy ku baax, di ku yaru, di ku baax, di ku yaru, ku dal, ku teey, ku xëccoowul, njëkkantewul, ku joxe cër. Ay mbokkam ñàkkuñu nag, Sénégal ñoo ñàkk.
Wala làmb.
Dafa am ñoo xam ne dañu bëgg mbir mi di takk ngemb, mais duñu mbër. Mbir doon ko bëgg na ca, mais fekk na du sa cër. Mbër ak bëgg ko du benn. Yàllaa ko su nattoon mu newoon ci, mais yoroon jikkoy mbër, jikkoy taalibe la yoroon, moom laa xam ci moom. Comme gis lay jox cër, respecté la, jox la sa wàccuwaay. Sooy wax ak moom sax du la won deretu mbër, deretu kersa la lay won. Ba li nga bëgg wax ak moom sax doo ko wax ak moom. Man antam nañ waxtaan man ak moom ba tàyyi, mais mënul am. Père mën na ko ñëwal kër ga ñu waxtaan, père mën na ko ñëwal kër ga ñu waxtaan. Kon donc Moussa, ay bokkam ñàkkuñu ko, Sénégal ñoo ko ñàkk. Mais ñaan fii mu nekk kon jóge fii, fa mu jëm Yàlla na ko gënal. Moussa Yàlla na nekk ganu Yàlla te bañ a nekk ganu malaaka. Ñu fi bàyyi Yàlla nañ fi yàgg lool, dese fi di ko ñaanal. Ah, Yàlla def nga na métti na ma de, waaye nag diis na de. Benn dafa ko sant Yàlla quoi, ñu sant ko Yàlla daal. Waaw, sant ko Yàlla.
Di nga génn àdduna Moussa Dioum, ci lan la la fekk ak noo ko yëgee?
Man bii laa toog ak Ibou Diouf suma buntu kër bi ñu dogee ba noonu rek, waxtu reer yooyu. Ñuy waxtaan ci àdduna rek. Lamine Gueye woo ma ne ma Moussa dafa wàcc liggéey. Ma ne ko kañ la feebaroon? Mu ne ma yàgg na tëdd nag, mais dafa siiwul rek, waaye yàgg na tëdd. Tout récemment daal la ko affaire bi attaqué, ñu yóbbu ko Yaasoo, Yàlla dogal mu noppalu. Bientôt 4 jours la fa def wala 5 jours, gën ngaa bari. Nii daal laa ko déggee. Mu diis lool nag, wax dëgg Yàlla, mu diis lool, wax dëgg Yàlla.
Lan moo la gën a marqué ci Moussa, loo xam ne dund ngeen ko doo ko fàtte?
Waaye xanaa cër bi mu ma jox rek. Xam nga man cër lay jàppee nit, mais du def def. Moussa dafa naa musuma may junni. Mais daf ma jox cër boobu, daf ma regg man cër moo ma regg, mais du def def. Yëg-yëg man moo may suur man. Te loolu joxoon na ma ko ba mu mat sëkk, ba ma yëg ko. Donte yoruma ko woon man. Musuma ànd ak Moussa ci cumukaay, musuma ko conseil ci biir làmb, mais joxoon na ma cër boo xam ne da daan waxtaan ak man ba di ko xamal ci làmb. Am na tollaay boo xam ne dootu xëccoog champion wala giiroo, seet noo amee dara ci làmb la. Am na foo xam ne foofa tollee, seet noo amee dara ci làmb la, mais dootu looy xëccoo wala looy giiroo. Moussa suma fils la woon, sama doom la woon bu wér. Ma wax ko rek Yàlla tax nag, parce que dama woor te kenn jarul ma fenn. Mais Moussa daal maa ngi ñaan fii mu jógee fa mu jëm gënal ko fuuf. Ay bokkam ak ndeyam ak i frère am Yàlla nañ fi yàgg di ko ñaanal. Barke Seydina Muhammad. Maa ngi leen di siyaar nag yéen ñëpp nag. Yéen borom siit yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Di leen béggee te leen ñaan ngeen gudd fan te wér. Ndax tey jii fu suñu wax ak yéen la. Kenn mënut a dem bàyyi leen. Kon maa ngi ñaan siit yi Yàlla nekk ay télé. Barke Seydina Muhammad, barke Seexu Tijaan sama wasila. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw.
Di la jaale li ñu bokk, di jaale Moussa Dioum mbokki Sénégal, di ko jaale mbokki axlu làmb.
Fu ne du nit yow ci àdduna, ñu ngi lay jaale ki nga xamante ne mooy Moussa Dioum, surtout ci nga xamante ne mooy ñun ñu bokk làmb ji, bokk milieu sport bi, di ko jaale ñëpp. Tey lan nga yëg?
Ah, man de tey de buñ ne làmb dañ naan jigéen waroo sax di seetaan làmb, franchement. Kon tey su ma demee bu may ànd ak Moussa Dioum, moo ma njëkk a yóbbu làmb. Mun nañ ne jigéen sax du dem sax fu mbër di nekk. Mais Moussa Dioum bu doon bëree sax, bu amee lu muy joxe sax, daan woo leen ma Bijou mu ñëw. Parcelle ku ma xam ci Moussa Dioum nga ma xamee. Sama mag la di ànd ak nag sama tanta muy ummi di jabaru Malick Lay. Louga ku xam Moussa Dioum ci Malick nga ko xamee. Moussa Dioum bu jógee kër la. Sama maam bu Moussa Dioum di bëree fu mu toog lay toog di ñaan ne xoolal leen ma Bijou ma ngi ca kanam ndax jigéen la te jigéen dañ koy tere làmb. Moussa Dioum duma wax ci moom lu dul tey sama xol dafa fee, damay sant rek ndax démb bu ma ko yëgee dama am lu ma métti, nelaw ma ba bët set. Nekkoon sama xarit, maa moom dañuy nekk toog kafree, mu jug ma sax bóot ma wala mu yenu ma di ma def yëfu mbër yi, ma ne ko léegi mbër laa, comme que jigéen rek léegi mbër laa. Franchement parler, Moussa Dioum ku baax, ku yëg nit, ku mën a bokk nit teraanga, amee sa soxla balaa muy faj soxlaam fajal la sa bos. Man na du ma wax ci moom lu dul di ko ñaanal tey fi mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jógee. Am naa lu ma métti trop, su may wax sax sama xol day fees ndax Moussa Dioum ni mu toll ci man, toll suñu waa kër, samay ndijaay buñ may wër sax combat bu amee dañ naan ku bëgg a sax dem duggi sax woo leen Bijou. Tiset yi maa ko doon séddale lépp ci combat. Man maa njëkk a taxawal fii fan sa këlam Moussa Dioum. Moussa Dioum instant dama doon nekk ci kanam, mun naa ne sax tey ba mu bàyyee làmb ci 8 ans la toll ci ren. Man ci laa basa làmb ndax moo njëkk a nekk sama mbër, moom laa xam ci mbër à part Modou Lo. Kon nag maa ngi koy jaale bépp mbëru Parcelles, di leen ne si di leen digaale ci luñ bokk.
Ko jaale àdduna, ko jaale ñëpp, ku ne mën na ko jaale moom.
Waaw.
Suñu nit la woon, ñoo bokk lépp li nga xamante ne mooy ci làmb, ci sport bi nekk. Te gis nañ témoignage yi nga xamante ne suba léegi ñu ñaa koy def ci moom. Sa waay dem na.
Waaw, sant bu baax yàlla. Benn rek. Ko amoon ko yërmande bu ma gisee ba tey moom moo tax. Ok, leneen ci des amul problème, ñun sant yàlla bu baax, waaye ñoo ngi koy ñaanal ci weeru koor wi ak weeru màgg.
Wallaay ndeyam.
Parce que jafe-jafe bu mu mës a am, moom moo ko jëkk a yëg. Bu mu mënti doon ci kaw suuf, moom moo ko jëkk a yëg. Làq na ma foo xam ne moom rek koy làqar ci meeru keneen, te loolu fu mu dugal lekk fu nekk rek fu baax la, parce que dëkku nekkuma woon Parcelles, Medina laa dëkkan, moo fa jëlee ni ma fii rek. Medina laa dëkkoon, moom ma jël indi ma fii Parcelles, dama kaan ànd ñu liggéey, ñun ñaar kese kese ñoo fi nekkoon, du keneen ku fi nekk, ñun ñaar kese ñuy nekk tey. Waaye man daf maa nax quoi, dama doon ñëw fii sax gis ko mu bëreeg man mel ni dara amul, parce que ku sàmman ngorom la, ku bañ na xatal kenn la, ku bañ na indil kenn problème. Parce que boo gisee loolu tey jii bëggul kenn mer, waaye bëggul kenn yëg ne feebar na, ba boo ñëwee mu kaf ak yow, xeex ak kii ak yow ni mu doon def, après demaat tëdd. Kenn mun koñ bi yëpp kenn mënu la wax ne la ndax daf feebar wala parce que gisuñu ko, kenn gisu ko, te koo wax dañ naan day tiit, ñëpp nag ci yem. Waaye man dama doon gisante ak moom, di diggante ak moom, ma dig man sama soxna moom moo ko dem ñaan yàggul.
Première chose muy xolam rafet. Waaw, amul ku ko mën a gis mu mer comme man li may def. Amul ku ko mës a gis fii fi mu dëkk ak fi mu nekkoon fépp ci àddina, kenn mësul gis mu mer fépp. Ñu naa diw dafa mer wala déedéet, kenn mësul xam meram, kenn xamul lu ko naqari, kenn xamul lu ko neex. Waaw, yemale na ñëpp aussi. Koo dundal 15 at wala 20 at moom, xam nga ne nekk na ay caaxaan.
Lan ngay wax famille bi, rakk yi, mag yi, ñàkk ku mel ni Moussa Dioum yomb, lan nga leen di xelal?
Waaw, ñu dolli muñ. Waaw, parce que Yàlla suñu borom mi ñu ko joxoon moo ko jëlaat. Dañuy dolli rek ànd ak xolu muñ nag. Xolu muñ nag moo fi sës, ñu muñ te ànd góorgóorlu, xam ne nii la ko Yàlla dogalee. Parce que moom mi nu ko joxoon moo ko jëlaat, waaye jël na bi nga xam ne nii bokk na ci ñun loo xam ne vraiment mënatu ñëwaat. Moussa Dioum moom mënatu ñëwaat parce que siggal na ñëpp fii. Bu dul kaaru làmb, siggal na ñëpp fii ci lu mu am ak lu mu amul. Yaram ak tegginam rek dafa doy sëkk. Yaram ak tegginam moom ku ne xam na ko, moom la ko ñëpp nawee quoi, ba làmb ñëpp ci yaram ak teggin lañ ko nawee, du làmb ji wax ni yaram ak teggin la ko ñëpp nawee. Ñi nga doon laaj noonu, ñoom Moussa Dioum ay doomu ndey lañ, ñoom jigéen ñi rek seen yaay Moussa Dioum ñu bokk day baay. Fii moom léegi comme 20 at ak nangam def naa ko fi, amul lu ma fi xamul. Waaye li ma la wax nii du kenn, ñëpp moom lañ ko xamee. Bu dul cadre làmb kenn gënu ko, bu dee làmb it kenn gënu ko. Nit ñi nag boo gisee ñëw xolam lañ ko xam, boo gisee nit ñi wéet ba léegi gëmunu, ñu ngi ci télé, ñu ngi ci biir kër yi toog, mais gëmunu ba léegi ñu ngi lox seen biir kër parce que gëmunu ne Moussa Dioum am na. Parce que man 2 heures de matin ba léegi maa ngi ci yoon dugg fii Dakar pour ñëwal sama bopp. Ma dikkee fekk ma leen 2 heures de matin ba léegi maa ngi ci àll bi pour bëgg lu ma andi. Su ma ko waxee nelawuma, oto amatul, ma war a ñëw fii Dakar ba léegi nii ma ñëw laa nekk ci liggéey beeg yeneen affaire yi.
Merci.
Waaye li ma ci xam daal amul ku ko ci xamul.
Jërëjëf.